Waaw, salaamaaleykum sëñ Mame Balla, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay siyaare bu baax. Su ko defee laaj bi ci kàddu gi am na solo, waaye boo déggee lim wax xalaatu ko, xamee wuñ ko te taxul a jóg kàddu gi. Xeeb xasida, woyofal xasida, déedéet. Mi ngi mel ni bi mu ne julli du jaamu Yàlla, woor du jaamu Yàlla, nga bëgg a natt ne kat waa ji di wax ku xeeb julli la, ku fonkul julli la, fekk ne déedéet, julli gu àndul ak wéetal Yàlla, julli gu àndul ak tawhid, julli gu àndul ak defaru, moom lay wax ne amul solo, moom lay wax ne du jaamu Yàlla. Waaye bu tawhid amee, wéetal Yàlla am, loo ko booleel mu mat sëkk, seetlu lool, dëppoo ni ko suñu borom bëggee. Waaye boo bëggee woon ginnaaw wéetal Yàlla, woon ginnaaw ak defaru, woon ginnaaw ak sellal, ne nag yaa ngi jàpp mawaahibu, jàpp jësbu, jàpp maxaalik, jàpp moo xam mbindam Sëñ Tuubaa bu mu mën a doon, yow la la sëñ bi jàngal ca biir yëgoo ko, xamoo ko. Wa afdalul ulumi bil itlaaqi tawxiidu rabbina ala ittifaaqi. Mbooleem xam-xam yi buñ ko boyaloon, bi ci gën mooy wéetal Yàlla, bañ koo bokkaaleeg dara. Su ko defee nag moom kàddoom daf ci daan joxoñ tawxiid lu baree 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 bare, waaye moom mi wax lii daan na neexal ay xale ci ku mokkal xasida mu yëkkati alal jox la. Am na ci xët ci Alxuraan ku ko mokkal boo ñëwee mu yëkkati alal jox la ngir ñaax la. Kooku du xeeb mukk loola. Néew na nga fekk ko ci jataay te fekkoo mu yor ñaari Masaalikul Jinaan, ñaar la daan yor. Am na kilifa gu mos di waxtaanal sax ci tawhid, Cheikh Moussa ne ko tawhid ñaar la, mu ne ko tawhid benn la. Cheikh Moussa boobu fekk mu ngi yor ñaari Masaalikul Jinaan, da koo jox benn bi téye benn bi, ñuy ubbi di jàng di jàng ba àgg fi Sëñ Tuubaa di waxee ne fa tawxiidu lil xismayni munqasimun fa saara tawhidayni fa awwalun takkallumun wasaani taarufun laa tunkiran bayaani. Waaw, sëñ bi leeral na tawhid xaaj nañ ko ñaari xaaj, benn bi takkalum la, bi ci des taaruf la. Kilifa gi xam ne kon sëriñ bi moo bind lii ci Masaalik. Mu ne ko xam-xam bii ci ku dul Sëñ Tuubaa xajul ci yow. Cheikh Moussa ne ko Sëñ Tuubaa li xaj ci moom te xajul ci jaam ñi, bi muy dem bàyyiwu ko fi, waaye lu mu bind ci téere yi taalibe yee tax. Di bokk na ci kàddoom. Kilifa googu xam nañ ko bu baax a baax a baax, xam nañ kan la, waaye liñ bëgg a jàngale du moom mooy kan, waaye liñ bëgg a jàngale mooy kàddu gi ki koy wax. Defe nga ne dana xeeb mbindam sëriñ bi? Déedéet. Waaye lim bëgg a wone mooy nañ jàngi xasida, nañ durus, waaye nag jaamu Yàlla buñ bëggee mu doon ko na ci tawhid rax. Nañ wéetal Yàlla, nañ sell, nañ defaru biir ak biti, su ko defee boole koog lii mu gën a baaxati. Waaye boo jiitalee ne xasida nangam, xasida nangam, xasida nangam, di durus ak nangam ak nangam, te fekk na xol baa ngi bokkaale, xol baa nga rëy, xol baa nga añaan, xol baa ngi ngistal, mais dana yàqu lu bari. Te di nga ko gis di koo xam ne yàkkamti naa jàng boo wane ne maa fi gën a neex baat, yàkkamti naa jàng boo wane ne maa gën a jekku xasida yi, xasida gum mokkal yàkkamti na koo tari ci mbooloo. Kii yaakaar nga ne li muy def moom am na solo? Ay wéyi waaye rek lay wéyaat rek, waaye du ko jural dara dul ak yàqu. Waaye bu defar woon na da koy jàng li wajillahi taala kese. Kàddu gi lii képp ay pas-pas bi, lii képp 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 mooy pas-pas bi. Léegi nag gannaaw sëriñ bi moom Yàlla ko nattoo ñu baree bari ñoo xam ne maanaam dañ koy sàkkal ay noon, xam nañ fi xasida yi tollu mbokki taalibe yi, ñu am nuñ ko bëgg a bittërñee, waaye lii mooy pas-pas bi, maa la wax loolu. Ak sa waaw sëriñ bi borom baax, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay siyaare bu baax Touré. Waa jërëjëf. Léegi nag kàddu gi kàddu Cheikh Moussa Touré la. Waaw, kàddu gi kàddu Cheikh Moussa Touré la. Kàddu gi bi mu koy wax maa ngi ci ron wi toog. Waaw, waxtaan wi ba mu jeex fekkee nañ ko. Waaw, du wut ne sëñ Aliou Cissé mooy wax nii. Te it biir kàddu gi xam nga nit moom bu xasee ba wax, kiy déglu mën na cee teg commentaire bu ko soob. Waaw, bu ko soob mën na koo déggee noonu, jàpp ne képp ku fi toogal Sëñ Tuubaa wala ku fi nekkal Sëñ Tuubaa xeeb na ko ba tax na nangam ak nangam ak nangam. Loolu bu la neexee jàpp ko ci. Waaye kàddu gi bi muy jóg, man de jàpp naa ne du loolu. Waaw, du loolu de, déedéet.
Waaye li mu wax nii ne bëri na ñoo xam ne tey ñi ngi am feneen fu ñuy wàlli di fa rooti ji. Waaw, loolu tey kuy suivre actualité yoonu murid rek am na loo xam ne déggaat nañ ko di taxaw naa nuroo kàddu gi. Waaw, te loolu li ko waral mooy xëy na dañoo mar wala dañoo xiif, te am na fuñ bóof te xëy na joxuñ leen ñu lekk, joxuñ leen ñu naan, te am na fuñ dégg ne kat ku ñëw naan wala ku ñëw lekk. Waaw, su boobaa nag kooku boo ko ñàkkee yaa ko xañ sa bopp. Léegi nag kàddu gi mën nga koo déggee kàddu soññe, kàddu bàyyiloo xel kilifa yi ci ñiñ yilif. Tey jamono dafa ubbiku, jamono dafa ubbiku lool. Benn sëriñ boo xam ne yow képp la say taalibe yi déglu amut daanaka. Waaw, ku ubbi TikTok gis lu ne, ku ubbi Facebook gis lu ne, ku ubbi YouTube gis lu ne. Léegi nag taalibe yi nga yor yaay fexe ba jox leen lu leen doy sëkk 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 sëkk. Waaye gis nga boo leen ko joxut mën nañoo dégg keneen wala ñu gis leneen, donte du dëgg sax wala jubut, mën nañ koo xeemeem. Léegi nag li nga leen di ñagee mooy jox leen dëgg ak njub ba luñ mos xeeb ko. Loolu nag jàpp naa ne li Sëñ Tuubaa indi sañ nañoo bañ a wàlliyaat ni fenn, muy saayir muy baatin, dafa doy sëkk, dafa doy sëkk. Donte nag feneen fu mbaax nekk, feneen fu yiw nekk, feneen fu maarifa nekk, feneen fu àgg ci Yàlla nekk, nangul nañ leen ko. Ku fa dem Yàlla na yegg, Yàlla na defaru biir ak biti. Waaye nag mën nañu bañ a wàlli fenn te amee ko fii. Loolu la. Waaye Sëñ Tuubaa daraam xeebuwut, Yàlla nañ doon daraam. Waaw, daan na wax sax ne mbokk mu nekk la mbaax la laa bokk ak moom. Kon léppam mbaax la ak yiw. Waaw, waaye xam nga wax mën naa jaar ni dégg jaar na li. Waaw, man kilifa gi man mooy sama buntu ci kër Cheikh Moussa Cissé. Am naa lu ma xam ci fi mu teg Sëñ Tuubaa, am naa lu ma xam ci fi mu teg njabootuk Sëñ Tuubaa gi. Waaw, ëpp na 20 at ñi ngi ànd. Waaw, kàddu gi daa am lu ko sababoon, mu waxtaanee ko daayira dimanche la woon, yàgg na nag mu wax ko. Waaye xalifa bii di sëñ bi Aliou Cissé néew na mu dem Touba te du ñoom ñaar ñoo ànd. Bu wax jotee sax moom lay jox kàddu gi, mooy wax ci turu famille bépp. Kon bu doon xëy na li nga ci laxas noonu looloo am, xanaa buy dem Touba mu ne ko sëñ bi teg maa may ngàntu toog, waaye déedéet. Waaw, déedéet, demewul noonu de, wax dëgg Yàlla. Loolu mën nañ ko ci leeral. Waaw, ci gàttal daal ñi ngi tuub di jégalu bu baax a baax a baax a baax. Waaw, sëñ Abdul Xaadir, maa ngi lay nuyuwaat di la siyaare bu baax. Loolu moom bu dee Cheikh Moussa Cissé moom bindul, moo tax li ci ëpp ay kàddoom la ñuy tegtaloo. Waaye li muy àndeek taalib bi lépp moom Yàlla defal na ko ci tawfeex, waxtaane na ko. Waaw, boo wootee mbir ne seet naa ko ci Alxuraan mu dëppook moom, ma seet ko ci wax yun saa sa mu dëppook moom, wax ko ci waxi, ma seet ko ci waxi gaa yu baax mu dëppook moom, kon am na loo joxoñ, am na loo joxoñut, am na foo jëm, am na foo jëmut. Loolu képp képp doy na sëkk ci ab tënk ci ab jullit. Lu wuuteeg Alxuraan feneen la jëm waaye du ci moom. Lu wuuteeg njàngaleem saa sam feneen la jëm waaye du ci moom. Lu wuuteeg njàngaleem Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul feneen la jëm waaye du ci moom. Loolu ab tënk la. Am na foo xam ne ku fa jaar yaa boole sa bopp ci moom, waaye moom boole gu la ci sa bopp, boole gu la ci boppam. Waaw, loolu doy na ci tegtal. Donte nag ci biir njaboot gi am na ay téere yoo xam ne ñu ngi koy yaxal di ko bind di leeral moom mooy kan, lan la woote, waaw, fu mu jëm, taalibe ni mu war a doxee, te weesuwul li njàng ci Masaalikul Jinaan. Waaw, li sëñ bi jàngale ne wal xaasilu suufiyu alimun amil bi ilmi xaqiqatan walam yamil fasaara saafiyan min al akdaari mumtalaxal min al afkaari munqatan li rabbi min al bashar musawiyan dinaar ayni bil madar. Mais lii la woote. Nitu tasawuf dëgg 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 mooy koo xam ne day mujj set wecc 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 lépp luy nax-nax, ba pare dafay am xam-xam wëlbatiku di ko jëfee te du ca jàngal dara, daray bakkan du ci dugg. Daggoog mbindeef yi ngir buy wax ak a jëf benn mbindeef taxul, waaye Yàlla boromam mooy tax. Melo yii Sëñ Tuubaa jàngale ne kii dund tasawuf nii la war a doxee, mais lii rek la sëñ bi dekkal, lii rek la woote di. Waaw, kon mën nañ ne sosut, déedéet, sosut lu bees. Waaw, waaye daf ne kaay leen ma def ci yéen li ma jëlee ci Sëñ Tuubaa. Waaw, Kon koo gis mu jaar feneen, waroog Alxuraan, waroog sunna, waroog Masaalikul Jinaan, waroog njàngaleem Sëñ Tuubaa, mais kon kooku keneen la topp, waaye Cheikh Moussa li tax koo jóg. Waaw, waaye gis nga jamono bi ñu toll nii, ah, jamono day yàgg naa jafe loolu ñu defar nit, waaye jamono bii day moo ci gën a yéeme moom. Waaw, nit ñi seen bakkan yi ni muy dundee, seen bànneex yi ni mu leen lëjëlee, niñ bëggee àddina, nga war leen a tàqal léegi yii yóbbu leen ci Yàlla. Moo tax Yàlla ju bari ñi koy woote woo xajam xajam na bu yàgg. Yàlla nañ ci Yàlla musal, parce que day rax yu baree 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 bari yoo xam ne fi jamono toll la. Waaye kilifa gi lu leer la woote, waaw, lu leer la woote, lu wuutewul ak Sëñ Tuubaa ci dara. Waaw, mi ngi noonu. Waaye lépp loo xam ne dëppoowul ak lii wane ni kii taalibe piir la bu bëgg ngërëmal Yàlla, kii jullit xaqan la bu waroowul ak Alxuraan, waroowul ak sunna, bokkul ci woote Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru. Moo ko waxal boppam, li mu woote dëppoo naag yii, kon lu waroog moom bokku ci. Loolu doy na ab tënk. Waaw, sëriñ bi, sëñ Muntaxa, waa kay Sylla, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay siyaare bu baax. Waa di am mbégte lool nag ci kàddu gu rafet gi nga wax. Wax dëgg Yàlla am na solo lool, am na solo, macha Allah. Waaye liñ ciy teg rek mooy wa ma shahidna illa bima alimna. Sëñ Moustapha Sarr lim fi wax, lu ma fi déggoon mu leer ma ne lii sama pas-pas la, moom lay doxee, du ma ci nëbb dara. Waaw, dara jaralu ma ko, dara dara jaraluñu ko. Waaye nee naa leen lim fi wax bari na ci loo xam ne dama ko doon déglu di ko bindaale ngir jàpp ko, su ko defee buñ ma ci laajee mu mën a wax, ndax xaw ma ko. Te nañ waxal Yàlla, kan mooy nekk nit ku way Yàlla defal la tawfeex nga am loo xam ci Alxuraan, gëstu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, rawatina nga jàng téere yi sëriñ bi, lu mel ni Mawaahibul Quddus, lu mel ni Tazawudu Sixaar, Tazawudu Shubaan, Masaalikul Jinaan, Xuqal Bukaaw, Nahju Xadaayil Xaaj, lii yëpp nga xam li sëñ bi jàngale ci biir, dem ci ndénkaan ya, tomb yam daan tombal mag ñi. Sëñ Alaaji Mbàkke indi ci yu bari, waxtaani sëñ Tuubaa yeeg jotaay texe yeeg diyaafatu sama di yeeg garabug Tuubaa yeeg lu ne nga gëstu ko ne kii mooy sëñ Tuubaa, lii la jàngale. Léegi nag nga dem topp koo xam ne nee na la sëñ Tuubaa la la woowee, mu wax la li la Moustapha Sarr wax. Nañ jëfandikoo suñuy xel rek ba xam da nga fay yendu sàkkaa di fa fanaan ak kana koy toppee kum mën a doon. Man jàpp naa ne moom miñ ko jàngal ba mu jàpp ko ba xam ko ba di ci dolli sax yoo xam ne nee na moo leen ko jàngal moom, loolu ak waye dem lay wane. Waaye lii kenn duma ko jàngal ñaari yoon, boo ko tàmbalee mooy la tëjal keroog nga may mujjee gis. Léegi nag bés boo génnee yóbbaale loolu di ko xibaar naan nangam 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 nangam, yow ci sa bopp moom jàpp naa ne war naa xalaat, parce que xam na ma, xam na ma, su ma xamee ci tappale na wax, su ma xamee ci caaxaan na wax, su mosee dégg sama benn vocal boo xam ne mos naa koo séq ak mbokku taalibe bu mën a doon ci suñuy groupe ak groupe bu mën a doon, na ko génnee ne nangam ak nangam ak nangam. Kon lim ci xam ci xeeti doye di, ci xeeti mbonte, ci xeeti caay-caay, bu doon ñun loolu lañ ci yëg, du ñu njëkk a génn. Moo tax ma ne ko njuuma la dajeel, njuuma loolu nag ku dajeeg moom war a génn ak foo mën a dajeeg moom. Ki lay jàngal lu waroog Alxuraan ak sunna ak njàngale saa salaam kii, mais kii dañ ko war a ba, du ko ñuy topp ak ku mën a doon. Waaye kooku nag du Cheikh Moussa Cissé, déedéet, miñ xam nii. Moo tax ma ne ko dajeeg ak borom yére bu weex bi, waaw, ki nga dajal keneen la, njuuma la. Waaw, kooku nag yéebaane ko, wax ko lu la neex, waaye da koy jéggi dem ci Cheikh Moussa wax lu ko neex, num ko neexee, fu ko neex, muy ŋàll ŋàll di wax wax ju ñaaw. Waaw, kilifa gi de nekkatu fi moom, Yàlla dogal na wàcc na liggéey ci 1994, liggéey liggéey bu rafet bu wuyu ji boromam. Moom mi nga xam ne nag demagut, na fexee liggéey liggéey bu rafet, lu am solo la. Internet daa mën a denc, lu ko neex na wax, mais na ko woddu te ànd ak i teggin, te li muy wax na ko leer nañ, leer ko nañ nag. Bu ko bëggee dina bàyyi Cheikh Moussa, parce que lu ko leer nañ ci Cheikh Moussa amu ko. 1994 la génn àddina, xëy na sax boobu moom juddoogut. Mu xëy di ko tuumaal lu ne, fu ne mu ngi ko fay tuumaale. Man dem ma gisee mu nekk ci groupe bi wax, damaa waaru sax. May déglu muy dem, may déglu muy dem, ma ne ah, waaw, mu koy waxee pas-pas boo xam ne da ngay jàpp ne kii li muy wax dëgg la, te wallahi bu dee lii muy wax ci Cheikh Moussa dara la ci xamul. Waaw, keneen lay wax waaye du Cheikh Moussa.
Ma nee leen bu leen neexee nañ tëj groupe bi, ñu woo ko mu ñëw, maag moom kese ñu waxtaan, mu laaj ma, ma tontu, ma laaj ko mu tontu, ñu wéer nga xool ngeen xool. Waaw, na ñëw rek mu ne lii maa ngi ko jëlee fi, ma laaj ko nu mu àggee ci Cheikh Moussa ci yii muy wax, mu leeralal ma. May lu ma bëgg a laaj mu laaj ma ko, lu ma ko bëgg a laaj ma laaj ko ko, ngeen xool ba xam dina indi lu leer. Burhaan du ko indi ci Cheikh Moussa. Bu ko neexee nag ne fa ma jógee ci diw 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 moo ma defal lii, loolu nag suba moog diw la, waaye du Cheikh Moussa. Loolu nag mën nañ ko wax, waaw, waaye day tooñ de, te tooñ du gàllaaj. Waaw, tooñ du gàllaaj, tooñ du gàllaaj, rawatina tooñ koo xam ne bàyyi ko na fi, tooñ koo xam ne liggéeyal na lislaam liggéey goo xam ne gu yéeme la. Ay nit defaroo ci keppaaram, ay nit baaxee ci keppaaram, ay nit jubee ci keppaaram, nga koy tuumaal di ko sosal, rawatina nag def ko liggéey nag, fu ne nga dugg fa, lu ne nga dugg ca, lu ne nga nangam ak nang, yaakaar ne di nga ko tilimal, doo ko tilimal. Waaw, wala yuddannisul mutahara xawli zawi danasi, Sëñ Tuubaa ngi koy wax ci Masalik. Waaw, ki laab du say kàddu moo koy tilimal, déedéet. Mi ngi noonu. Waaw, suñu abu daal, wallaay fi ne lu la neex waxal, noo ko bëgg a waxee waxee ko nii. Waaw, ba bul yaakaar dañuy simplal de, wala dañuy wax ni ngir lu neex waa groupe bi de. Waaw, man loolu dama koy xaw a dégg ci biir kàddu gi, te loolu wallaay ba ma ko taqalee dig ma tooñ. Waaw, taxuñoo jóg. Waaw, ñun nekkuñ fi di wutal Cheikh Moussa ay soppe wala ay mbañ, déedéet, dëgg lañ ñëw pour waxtaanee ko nit ñi. Fa man shaa fal yu'min wa man shaa fal yakfur, amuñ ci benn jafe-jafe. Te xam nga wa kafa billahi shahidan, Yàlla doy na sëkk seede. Loo dégg ci ku mën a doon ci ñiy woote woo taalibe Cheikh Moussa, njabootu boppam géeg nangam ak nangam, le commentaire est libre, lu la neex fas ci. Sëñ Mor Xoroja, cofeel gi nga am ci moom amul benn jafe-jafe. Waaw, Cheikh Moussa Cissé loo ko jàppeeg noo ko gisee amul benn jafe-jafe. Waaw, waaye li am solo mooy ñun lii ñuy wax mooy liñ xam ci kuréel bi. Def nañ ci lu ëpp 20 at laa la wax, te ci gëstu ko, ci wax dëgg Yàlla bokk ci ñi nga xam ne xëy na buñ bëggee xam dara ci Cheikh Moussa nangam ak nangam, léeg-léeg ñu wooñu ci télé beeg, wooñu ci rajo yeeg, YouTube beeg, nangam ak nangam. Kon dañ koo gëstu, déglu ay kàddoom, dégluwaat ko, Yàlla defal ñu tawfeex ñu xam ci moom lu bari, jege kilifa yu baree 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 bari ci ëhlu bi fii, gëstu Cheikh Moussa bu wér a wér a wér. Waaw, loolu képp lañ nekk di laabirante mbokk taalibe yi. Léegi nag yow bu la neexee nga ne déglu nga diw, dégluwaat diw, dégluwaat diw ak diw ak diw ak diw, waaye am na ay diw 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 yu bari yoo xamut te ay taalibe lañ, waaw, yoo xam ne mosoo leen a gis ci écran te ay taalibe Cheikh Moussa Cissé lañ jàmme daaru, di ay kilifa it nag. Loolu moom bàyyi ko xel. Waaw, léegi nag boo dégloo diw ak diw ak diw ak diw ak diw, jàpp ne seen kàddu daa juunu, nga bëgg cee maasaale nun nag ne kon kilifa gi la mu yoroon daa juunu, suba di nga tooñ kilifa gi, di nga ko tooñ de. Te mën naa nekkit di mën ngaa yar mbooloo ña ca ëpp Yàlla na toola meluñ niñ war a mel, waaye yow mel nga ni nga war a mel di. Waaw, mel nga ni nga war a mel, Yàlla la natoo, ñii la topp nangam ak nangam ak nangam, te loolu ñim dal bari na de. Bu dee kàddu yu juunu rek, kàddu yu waroog nangam ak nangam ak nangam, moom boo niitee ci kër gi fii mën nga ko fay dégg, waaye am na feneen fu la jege wala fu la sori wala foo xam foo xam ne boo fa niitee dégg ay kàddu yu bari yoo xam ne leer na la ne gënut, mënoon naa bañ a génn sax, waaye taxul nag nga ne kilifa gi nangam wala kilifa gi sàngam ak sàngam ak nangam. Waaw, lii kese laa lay bàyyiloo xel, waaye noo ko gëmee noo ko gisee ñun amuñ ci benn jafe-jafe, macha Allah. Sëñ Abdou Khadir, maa ngi lay nuyuwaat di la siyaare. Nee naa la mandarga yi ki nga xam ne yegg na ci Yàlla moo ne waxtaanee naa ko ci kaw de, xam naa xëy na da ngaa teewlul audio bi. Weesuwul li ci sëriñ bi jàngale. Yegg ci Yàlla melul ni nga jóge Géejawaay ne maa nga jëm Tuubaa, déedéet, Yàlla soriwut, gën a jege sax la wax. Ki la gën a jege sa buumu xol yi koo koy soriwut, kon kay yegg gi waxin la. Waaye koo dégg ci moom ak njubadi, dégg ci moom pas-pas bu woyof, dégg ci moom yaradiku, mais kii bu nee na yegg na, yeggut. Sëñ Tuubaa jàngale ci Masaalikul Jinaan ne kii bëgg àgg ci Yàlla te yaruwut, waaye bëgg koo jaaree feneen fudul ci ay teggin, nee na kii fa xumrun laa nabil, kii dof la boo xam ne yeewut. Waaw, kon dafa mel ni yar la, ay teggin la, jikko yu rafet la.
Yoo xam ne ku fa jaarul moom, boo daje ki fa jaar di nga yëg ne kii am na lu làqu ci moom loo xam ne nekkul ci man. Sëñ Tuubaa jàngale na ci ikmatu ne yegg ñaar la: yegg ci Yàlla ak yegg ci lu dul Yàlla. Sëñ Tuubaa ne ku yegg ci Yàlla du gis ku dul Yàlla, ku yegg ci keneen ku dul Yàlla du gis lu dul la muy gis. Kon yegg ci Yàlla daf lay defal tawféexu sa borom ngay gis ci lépp lu mën a doon. Su ko defee mu daal di rafet, dara du ñaaw. Mu jural la jikko yoo xam ne nekkin woo xam ne buñ ne la woon yow man xiyaam ci kanam la waroo defaraat dara, ndax toog nga toogaay bu jekk, jëf lu dëppoog lu sa borom gërëm di ko wax, pas-pas bi nekk pas-pas bu sell. Lii mooy màndargay ku yegg. Waaw, lii daal mën nañ ko cee wax mu dëppoog la sëñ bi jàngal na ci kan mooy suufiyu, kan mooy aarif billah. Nga xam ne alaamatul aarif billahil karim xalbun muwahhidun bi shukrin la yarim. Màndargay aarif billah mooy xol boo xam ne dafay wéetal boromam di ko sant cant goo xam ne amul fu mu yem. Waaw, bu tàngee nga sant, bu seddee nga sant, ndax xam nga ne tàng tàngalul boppam, sedd seddalul boppam, Yàlla la soob te coobare Yàlla warulaa naqari, lépp la war a neex. Waaw, xam nga dund bi taw feexe na. Waaw, dund bi taw feexe na. Waaw, macha Allah, lii daal mën nañ ko cee wax. Sëñ Abdou Khadre, loolu kay leeralal naa la ko. Moom njabootu seex yi yëpp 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 ñi ngi wékku ci xalif général des mourides. Waaw, kon kay ki fi toogal Cheikh Moussa Cissé moom wékkuwul ci ku dul sëñ Mountakha Bassirou Mbacké. Waaw, nii la demee. Nee naa leen Cheikh Moussa dafa sàkkal tool Sëriñ Touba, nga xam ne at mu jot addiya jooju day dem ci ki fi toogal Sëriñ Touba, te xalifaam moo koy yóbbu. Waaw, xalifaam moo koy yóbbu. Waaw, ba bis Yàlla tey bi tool boobu leen mi ngi dem Touba. Waaw, sëñ Mountakha Bassirou Mbacké ku ràññee la, ku xam la, ku xàmmee la xalifaab Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru. Waaw, ba ci at yi weesu siyaare bi fu mu jotee délégation lay yebal ñu ñëw teew ca siyaare ba. Mu ngi noonu, loolu mën nañ ko wax. Wax naa sànq ne xalifa bi fi nekkoon di sëñ Alaaji Keba, bi Yàlla dogalee mu wàcc ab liggéey, sëñ Mountakha Bassirou Mbacké yëg na ko ba jëf ci. Waaw, yebal délégation ñu ñëw jaale. Waaw, lii nag wax dëgg Yàlla ku ko Yàlla may ci fi nga aju, waaw, am nga tawféex. Waaw, te boo jaaroon feneen yaakaaruma nga am ko de. Waaw, léegi nag mën naa am ci biir mbooloo mi ñoo xam ne dinañ doxee wala ñu waxee noo xam ne nag sëñ bi dañuy sàkkal noonu sax sëriñ bi. Waaw, dañuy sàkkal noonu Cheikh Moussa Cissé ndax ni ñuy doxee, ni ñuy waxee, ni ñuy dundee. Waaw, waaye Cheikh Moussa de, Cheikh Moussa jub na toolam. Waaw, jub na toolam fekk ci sàcc, mu ne làqu leen ba mu noppi. Waaw, daan na bay ba mu ñor. Waaw, mu ne bàyyi leen picc yi jël seen wàll. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne waaw, jëmm ju baax ju tedd ju laabir wallahi. Waaye ki ñuy jàngale nii di njort ci moom yoo xam ne kenn xamul lan la, ñun de Cheikh Moussa boobu xamuñu ko. Waaw, wax dëgg Yàlla xamuñu ko, wuy ji wuñ ko, sëriñoo wuñ ko. Waaw, déedéet. Waaye biñ xam, waaw, laabir gi foo ko natt weesu na ko. Waaw, njub gi foo ko natt weesu na ko. Bëgg xam-xam gi, bëgg ku baax, bëgg ku yiw, bëgg ku defaru, foo ko natt weesu na ko. Waaw, kon nag mi ngi noonu, loolu daal mën nañ ko cee wax. Waaw, sëñ Falilou, maa ngi lay nuyu di la siyaare bu baax Sylla. Xam nga ay kàddu bu jibee ba noppi dafa am leneen loo xam ne day laxasu ci biir kàddu gi loo xam ne mën nañ koo dégg. Yaakaar naa ne laaj bi ngay laaj am na lu am na yu ko lal daal, mais man tontu naa la, nee naa la bu dee askanu Daaru Kër Mor Xoreja, waa kër Cheikh Moussa Cissé, du ma ne la mukk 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 ne ñëpp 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 wuy si nañ woote Cheikh Moussa bii, waaye bu amee ñu desit xawma leen wala bariwuñ. Loolu moom mën naa la ko wax. Waaw, mën naa la ko wax. Te it kenn ku woote, kenn koo xam ne woote nga mbooleem ñi bokk ak yow aw askan nangul la ko, boo ko xamee wax ma ko. Te it du nattukaay ngir ba xam wér naam wérul. Tabat yadaa abi lahabin bi ñuy jàng, Abu Lahab bàyyi la ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yonent Yàlla Loot soxnaam te woon na ko ci wuyu si ko. Ay yonent seeni bàyyi te woon nañ leen ci wuyu si leen, seeni doom noonu, yonent Yàlla Noohin soriwul. Kon loolu jàpp naa ne du ci delluwaay boo xam ne ngir natt ba xam wér naam wérul. Waaye bu fekkoon danga koy Delloo ngir natt ba xam wér naa wérut. Jàppal ne li ëpp ci njabootu sëñ Mor Xoreja gi ba ci ay taalibey boppam, bi sëñ Mor Xoreja wàcceeb liggéey, wax dëgg Yàlla dañoo ñëw yeesal seen njëbbal ci Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru. Te boobu sax tàmbaleegul woote, ndax jikkoom doyoon na leen, xam-xamam doyoon leen, yaram ak i tegginam doyoon leen. Ginnaaw gi nag ci lay soog a dàbbali wooteem bu siiw bii. Te woote bu siiw bi, ñun Yàlla defal tawfeexu wàlli, gisuñ ci lu waroog lu Sëñ Tuubaa jàngale. Wax dëgg Yàlla gisuñ ko ci, te Yàlla defal nañu tawfeex ci ñu xam dara ci li sëriñ bi jàngale. Kon bu ci nekkoon, yaakaar naa dinañ ko teel a gis lool. Bu jaree daw ñu daw, bu jaree yébaane ñu yébaane, waaye alhamdulilah la ñuy wax boobu ba léegi. Waaw, ñu ngi sant suñu borom bu baax ci fii mu ñu féetale, macha Allah. Soxna Ngoone, maa ngi lay siyaare bu baax a baax a baax. Soxna Ngoone, man mii xaw ma la, xaw ma la de, jàpp ma la fenn nit. Waaw, xaw ma la, jàpp ma la fenn. Te Sëñ Tuubaa mi ngay tudd, boo yaakaaree ne yaa ñu ko gën a bëgg, waaw, yaa ñu ko gën a bëgg, gën ñu koo wóolu, gën ñu koo topp ci biir ak ci biti, da ngay nax sa bopp. Waaw, Sëñ Tuubaa du sa moomeel, du yaa ciy dugal ku la soob di ko génnee. Taalibe nga ñuy taalibe képp, te nawloo wuñ la ci sëriñ bi. Kàddu yi ma dégg nga wax ko, waaw, nawloo wuñ la ci. Kon téyel sak taalibe, doxe ko fu la soob. Xaw ma koy siyaare, xaw ma kuy sa sëriñ, waaye boo yaakaaree ne boobu ma fi toogee ba léegi mbubboo Sëñ Tuubaa moo ñu tax a jóg, da ngay nax sa bopp laa la wax. Taluñu ko sax. Te dégg naa ci nettali sëñ Fallou, mos nañ ko koo xibaar ci, waaye yàq der dafay yàgg. Waaye ñëw siyaare sëñ Fallou, jóg bay dem, am ku ñëw sëgg ci noppam ne ko: "Sëñ bi, kii de day mbubboo sëriñ bi, day mbubboo sëriñ bi." Sëñ Fallou ne ko: "Kon de moo ñu gën mbubb." Sëñ Fallou ne ko: "Kon de moo ñu gën mbubb." Gis nga, kilifa boo ko amee da nga koy nuru. Waaw, kilifa boo ko amee da nga koy nuru. Sëñ Tuubaa dane: "Wa xaddimil ilma ma as-su'ali an kulli shay'in kaana ja iskaali." Lu lënt ci yow da nga koy leerlu. Waaw, lu lënt ci yow, Sëñ Tuubaa ko jàngale, da nga koy leerlu ba mu leer la naññ. Bu la leeree naññ nag, booy jàpp jàppal, booy sànni sànnil. Waaye génnee kii ne bokk ci, kii ci bokk, rawatina lu toll ne yoonu murit, sëñ bi xanaa yorul texe. Waxal boppam ne: "Wallaahu yansuru nii wal xalqu tatba'u nii fil bari wal baxri za nafin bila darari." Borom njariñ lu amul lor, yow koo ciy génnee? Xanaa ka gën a tilim sax war nga koo yéene Sëñ Tuubaa ngir mu defaru. Waaw, ni nga waxee du waxinu taalibe, du waxinu koo xam ne yéene na njëriñ li Sëriñ Tuubaa yor képp koo xam ne sax donte doyee dina. Waaw, sëñ bi daa jaboot de, sëñ bi dafa njaboot. Yow nag xamal fa nga féete rek ak la la fa doy, waaye di dugal ko génnee. Waaw, loolu ñime la, ñime la, ñime la ak fit. Waaye bul yaakaar ne waaw nangam ak nangam ni nga waxee nii rafetul de. Yow koo bàyyiloo Sëñ Tuubaa, koo koy jàppaloo, koo koy jàppaloo? Yow xalaatoo bàyyi, yow xalaatoo bàyyi. Yow ni nga ñàkkee xalaata bàyyi sëriñ bi, jàppal ne pas-pas bu ko raw fuuf ci jàpp Sëñ Tuubaa mi ngi fi ci darajee Cheikh Moussa nag. Waaw, maa la wax loolu. Moo tax am na waxin woo xam ne amul solo. Waaw, amul solo. Da ngeen di juum de. Bu leen dégg mukk ñuy wax ci mbedd yi fii di wax yu doyee di yu suufe, ngeen yaakaar ne koo koy Cheikh Moussa Cissé. Déedéet, du wut ko, du wut ko laa la wax. Ñun liñ fi wax, kum neex gëm, kum neex weddi, waaye ñun ay taalibe lañ, te biñ ko toppee léegi ëpp na 20 at laa la wax. Te gënoo ñoo dëggu, ñeewuñ la ci. Gënoo ñoo gëstu Sëñ Tuubaa it, ñeewuñ la ci. Kon bu fekkoon dëppwul ak moom, ñoo la koy gën a xam fuuf fuuf laa la wax. Su ma la laajoon Sëñ Tuubaa lu mu wax ci Masaalikul Jinaan njëlbéen gi ba ci jeexital gi, lu mu wax ci Xuqal Bukaaw njëlbéen gi ba ci jeexital gi, loolu ku woote woone sëriñ la, boo ko nattoo di nga xam ba xam dëppoo na ak Sëñ Tuubaa am déet, boo ko xamee. Te ñun Yàlla defal nañu tawfeexu gëstu ko, xam ko, te gisuñ lu waroog loolu ci Cheikh Moussa Cissé wooteem bii, gisuñu ko. Waaw. Iza jaakum, xamu na ko suñu borom waxatee, wa in jaakum faasixun bi naba'in fattabayyanu. Ab kàccoor bu ni lee xibaar, da nga koy wérlu, da nga koy leerlu. Lu ko mooy rek di nga tooñ, di nga tooñ, di nga tooñ koo xam ne xibaar biñ la indil te wérul moo la ko yóbbee. Te moom nga def nii. Waaw, moom nga def nii, tooñ la.
Te sëñ bi tere nag tooñ. Waaw, taalibe du tooñ. Lii rek lañ ne nañ ko wax ci sa kàddu gi. Waaw, waaye maqaama yi di dugal ak a génne, boo ko amee wala ñu fal la ko, wax ñu ko. Waaye doo ci dugal kenn, doo ci génne kenn. Tàgguwuñ la biñ ciy dugg, biñ ciy nekk tàgguwuñ la, te xaaruñ ci sa ay génn leen ngir génn, déedéet. Donc wax ji wax ju waxi xol la rek, xol boo xam ne maanaam jubluwul, waaye rek amul solo. Waaye sëñ bi daa njaboot de, te du yaa ciy dugal kenn ko génne laa la wax. Waaw, maa la wax loolu. Koo xam ne buy siyaare si Tuubaa doo ko yëg, taxoo koo jóg, nga naan ko kaay dugg kaay génn. Kilifa gi fi Yàlla teg tey muy xalifa bi, Yàlla dogal mu siyaare, wax dëgg Yàlla dikk ba Daaru Kër Mor Xoreja, buñ koy siyaare du ngeen ko yëg, kenn dalu koy yëgal. Nga naan nañ bàyyi nangam ak nañ nangam ak nangam ak nangam. Koo koy wax yow, kan ngay waxal? Dafa nga ni ngay waxee ni yow ñun ñoo lay déglu. Déedéet, déedéet, ñun ñoo lay déglu de. Sëñ Muntaxa bu ko njabootu Cheikh Moussa di siyaare duñ la ko yëgal yow, te tëjalu leen ak buntam. Moo leen di jox ndigal ñu ñëw siyaare ko lañ ko war a siyaare, jébbale seen addiya, delluwaat nekk ci seenub liggéey, lépp dëppoo njàngaleem Sëñ Tuubaa. Ba Yàlla may leen tawfiix, Sëñ Muntaxa dikkal boppam ba ca dëkk ba. Lislaam ma tax a jóg, moom laa fekk. Waaw, li ku ko sëñ bi waxal nag, taalibe su bëggee jaar ci yoon weneen ñu bàyyi ko rek, amul benn problème, waaye danañ la leeralal nag. Li ngeen di dégg ci mbedd mi ay ñoo xam ne dañ leen a war a yedd ba wala jubbanti leen ñoo koy wax, ngeen yaakaar ne lii mooy pas-pasu kër gi, da ngeen di nax seen bopp. Gënoo leen ñoo dëggu, gënoo leen ñoo bëgg Sëñ Tuubaa, gënoo leen ñu ko gëstu. Alhamdulilah, yow de moom yow mën naa la ko wax. Waaw, am na luñ ci xamakus néew. Bu wuute woon kon génn nañ bu yàgg. Lii ngay wax kon def nañ ko bu yàgg, des ak Sëñ Tuubaa njàngaleem ak njub gi mu ñu wooyee, xam ne fee dënga fa nekk, lëndama fa nekk. Waaye pas-pas bii ñuy waxee ci Sëñ Tuubaa ak mbëggeel gi ak cofeel gi ak gëstu gi lépp ci kër Cheikh Moussa lañ ko amee. Bi ñuy ñëw ci kër Cheikh Moussa dara xamuñ ko ci Sëñ Tuubaa, lu dul taarix moo jaar fii, moo def li, moo nangam ak nangam. Waaye ci kër Cheikh Moussa lañ gëstoo téere yu bari yoo xam ne Sëñ Tuubaa ko bind ba mën koo firi sax, yekk ko ciy téere sax di ko tasaare ngir nit ñi mën koo jëriñoo. Ci kër Cheikh Moussa la ñu dabee, mu jural ñu cofeel gu yéeme suñ diggante ak sëriñ bi. Tey ñu naan ay duñ murit rek, nañ génn yoon week nangam ak nangam, jëm fan ba xam yoon wi yaa ko moom. Kon na waxin woo xam ne baaxut, jubut. Waxuñ pour nga gëm ñu de wala wóolu ñoog nag, déedéet, dëgg la ñuy wax. Bu dee dëgg jàppal, bu dul dëgg sànni, te xam fi nga war a yem, xam ne taalibe nga ni ñun. Waaw, dugal ko génnee nekkul sa loxo, te yow bu nekkoon sa loxo lu bari ñaaw. Jaajëf sëriñ bi, sëñ Cheikh, maa ngi lay siyaare bu baax di la màggal. Gis nga nit ni mu war a doxee, mënoo ko ko gën a xam ba di ko ko tegtal. Yaakaaruma ko de. Li ngay wax ni bu fekkoon nii la war a demee, kilifa gi moo la koy njëkk a xam fuuf ba doxee noonu, ña ko wóolu doyloo ko fekki su ko ci. Moo tax ndànku leen ci li ngeen di dégg ak li am bokkuñu. Ki woote lu wuuteeg Sëñ Tuubaa, di doxee doxin wu wuuteeg Sëñ Tuubaa, kooku dafa war a jël responsabilité am doxee noonu. Ku ko ci wóolu wóolu ko, ku ko ci doyloo doyloo ko ci. Kooku nag keneen la, waaye du Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Darou. Man damay faral di wax ne nit ñi dafa am Cheikh Moussa muñ xam, Yàlla Yàlla guñ xam, mu ñaaw lool, dand lool, tilim lool. Ñu jàpp ne nag lii mooy li am, kenn mënu leen cee jëlee, parce que jëlee leen ci dafa am lu baree bari lu muy jur. Am na yu bari yoo wax, am yu bari yoo def, am yu bari yoo fas. Léegi nag tey ñu bëgg koo xëy rek màbb, nga bëgg koo jàpp ne kat man maa juumoon, du dëgg. Loolu ñi ko man bariwut. Waaw, ñi ko man bariwuñ de. Léegi nag loolu la ñuy bëgg a jàppaat nag. Say wax lu mu jub jub jub, lu mu rafet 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 rafet, dañuy jàpp ne liñ façon ci Yàlla Yàlla, liñ façon ci Cheikh Moussa, loolu mooy dëgg, dara du ko dindi. Mais boo ko jàppee awma ci benn jafe-jafe, sa dëgg la. Waaye man gi ma xam de wuute na ak moom, te mënuma ko gën a xam. Ñun ay taalibe lañ, lu mat 20 at a ngi nii ñu nekk ci kër gi di ci gëstu, di dox, di dundee li ñu sëriñ bi jox, te gisuñ ci lu waroon njàngaleem Sëñ Tuubaa. Alhamdulilah. Yow nag boo ko ci gisee ba jàpp ne nii ak nii ak nii la war a demee, loolu maanaam laabire ko sa bopp. Waaye Cheikh Moussa ak njabootam ak ñi ko wuy si niñ war a doxee, wax dëgg Yàlla, loolu xam nga ne duñ la ci déglu. Am na wax joo xam ne yàq say wax la, duñ la ci déglu de. Sa audio bi boo yaakaaree ne mooy tax ñu soppi doxin ne nii lañ war a doxee kat, nañ nangam ak nangam ak nangam, te yaa ngi ko lal ci loo xam ne dara amu ci, demewut noonu. Waaw, demewut noonu. Yàlla xam na ko, demewut noonu.
Man li may wax sañ naa teg sama loxo ci kaamil waat ko, waaye lii ngay wax nii yaakaaruma nga saña teg sa loxo ci kaamil waat ne gannaaw dañ waroog Sëñ Tuubaa ci pas-pas, gannaaw nangam nangam nangam, kon nañ génn jaar na le woote seen woote bopp nangam ak nangam ak nangam, lii moo ci war a topp, waat ko wàcc, yaakaaruma ko. Waaw sëriñ bi, maa lay siyaare bu baax. Waaw, laaj bi moom dañ sawar ci tontu ko parce que maa ko def, man mi def lii ci photo bi jubluwuma ci lu dul wane ne kat am naa cofeel lool ci sama borom subhaanahu wa taala. Dénk na may waaraam yoo xam ne am naa nu ma koy téye. Ku xam arab di nga mën a gis ne alif laam laam asaxeer la kese mooy pas-pas bi. Bëgg Yàlla lool tey ñaan suñu borom lépp lu ñuy wax dëppoog lu mu gërëm, lépp lu ñuy jëf dëppoog lu mu gërëm. Cofeel gi képp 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 moo tax ñu màndargaal suñu loxo nii. Loxo nag bari na lu ko Yàlla may. Am na koo xam ne mën na koo am nu mu ko ràbbee, boo xoolee gis mbëggeel. Am noo xam ne boo ko ni ràbbee ko xool gis benn allahu waaxid, Yàlla kenn la, nga màndargaal ko ci yëkkati sa baaraamu sànneekaay bi ca kaw. Baaraamu sànneekaay bi ak baaraamu déy bi boo leen boolee tàllal ñett ya ca des muy alif laam laam asaxeer képp. Waaw, koo xam ne gis na nataal biir lu gàtt gàtt bu ko xoolee xelam mën naa dellu ci Yàlla. Lii képp a ci ne. Waaye yenn yi ñuy wax naan ay maqaama laag pays laag nangam nangam, loolu ñun xëyuñ ci gontuñ ci, xamuñ ko sax, doxuñ ci. Waaw, pas-pas bi ci photo bi ñu def nii suñuy loxo, lii képp ko waral. Waaw, cofeel gu ñu am ci suñu borom subhanahu wa taala ñu màndargaale ko nii képp ba buñ ko xoolee wax dëgg Yàlla am na sax ñaax goo xam ne daf ñu koy ñaaxaat ci dolleeku ci bëgg suñu borom ak sàkku ngërëmam kese. Waaye lenn loo xam ne wàllu pas-pas laag wala ay kenn xamul yi may dégg nit ñi di ko tuumaal ahlu bi jegewuñ ko. Waaw, Yàlla xam na ko. Waa sëñ Jibril, waa kay jërëjëf Mbeng, teewlu nañ kàddu gi rafet na lool. Waaye loolu moom ñu ngi ciy dalal sa xel. Moom xam nga ñin ñi da cee bari ñoo xam ne maanaam gëstu lu juunu, waaw, gëstu lu juunu daanaka moo leen gënal gëstu lu baax. Waaw, da ca am, waaye loolu bañ ko dalee def yàgg na de. Ñun jéem nañ góorgóorlu ci suñu yittey bopp ba def film boo xam ne maa ngi ko duppee woon Moustapha Yàlla Yàlla bi, parce que lii ngeen ci xam ci ñenn ñoo xam ne nañuy doxee gënul, loolu ñun mënuñ koo ñàkk xam. Waaw, mënuñ koo ñàkk xam, xam nañ ko bu wér. Yàlla suñu borom kuréel bu mu mën a doon nattoo na leen xeet yu xaw a yéeme. Waaw, xeet yu xaw a yéeme moo tax saa su nekk du ñàkk mu am ñoo xam ne ñooy sàmm liggéey bi, sàmm woote bi, di ko leeral. Man bi ma yegsee wax naa leen ne looloy suñu yéene, leeral ne kii mooy Cheikh Moussa Cissé, lii la woote. Léegi nag ñi ci biir ku ci mënti doon, fu mu mën a féeteeg maqaama bu mu ci mën a woote woog, bés bu wàccee alquran wàccu sunu yoon saa salaam waroo gaa yu baax yi liñ fi yeexaloon, moom ci yëfi boppam la nekk. Waaw, waaye bu mu ko taqal kilifa gi, koo ci laaj xeeti mbuusóor yooyu, waaw, fu mu ko jëlee ci kilifa gi du la ko wax. Waaw, mën na koo fental boppam nag, wala mu sosal ko boppam, wala ngir yéeme ko mbooloo, moo xam fu mu jóge, waaye jógewul ci moom, taqewu ko, laalewu ko. Wax naa sànq ne moo waxal boppam ne yëf yi bi mu ko dikkalee da koo xool ci Alxuraan mu dëppoog moom, dëppoog sunna, dëppoog njàngaleem gaa yu baax yëpp. Waaw, te nag incha allah li ngay wax dégg nañ ko, te alhamdulilah daanaka ci nga ñu fekk. Waaw, ci nga ñu fekk. YouTube bi boo ko tàppe woon mën ngaa gis xeeti waxtaan yoo xam ne yàgg na lool lool sax, ay at yu limu, te lii ñuy wax nii loolu lañ fa doon wax fu baree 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 bare, muy ci télé, muy ci rajo, muy ci YouTube bi, muy ci chaîne yu baree bari, chaîne YouTube yu ci baree bari teew nañ fa jéem a leeral suñu kéem kàttan. Yàlla nag moo yor leeram di leeral ku ko soob. Waaw, waaye day mel ni da ngay leeral muy gën di lënt, nooneel gi di gën a yokk ci ñu baree baree bari, te ki ngay noonu xamoo ko. Waaw, liñ la ci xibaar dëppawul ak moom. Waaw, moo tax ma wax sànq ne am na ci njaboot gi ñoo xam ne maanaam dañuy sàkkal sëriñ bi sax noon far, ndax ni ñuy doxee ni ñuy waxee. Waaw, nag Yàlla baax na, yàgg du saabu waaye dina fóot. Xëy na bu yàgg amee rek moom lu baree bari dina leer incha allah. Waa kay sëriñ bi jërëjëf. Borom baax, maa ngi lay siyaar la màggal bu baax. Ma ne tontu naa la ci de, xëy na da ngaa gisagul audio bi. Nee naa la kiy wax Du sëñ Aliou, du xalifa bi. Te it li nga ci toftal noonu ci commentaire, loolu sa xalaatu bopp la. Wax dëgg Yàlla, yaa xalaat ne ki wax lii kenn ku ko doy ci yoonu murit amul. Yaa ko wax, waaye wax ji pas-pas bi leneen la lu bokkul ak loolu. Moom ki ko doy murit la, taalibeeb Sëñ Tuubaa la, te mooy Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru. Kon kay am na ku ko fi doy. Ki ko fi doy, ki ko fi nekkal mooy xalifaam bi di Cheikh Aliou Cissé. Cheikh Aliou Cissé mii, Cheikh Mountakha Bassirou Mbacké mooy kilifaam di sëriñam. Waaw, yaakaar naa lii nag mënumaa wax lu ko gën a leer. Waaw, kàddu goo dégg dafa am lu ko génnee. Waaw, léegi nag yow miy dégg, bu la neexee commentaire ci commentaire bu la soob, waaye nee naa la kàddu gi ñun bi muy jib fekkee nañ ko, fekkee nañ jotaay ba. Waaw, kon nag lii nga ci tabax moom, wax dëgg Yàlla, maa ngi dalal sa xel ne nekku ci. Waaw, wala boog di jéem a génneeg lënt wala ne nekku ci, donte nag loo soob fasal. Waaw, tontu naa ci tontu bu yaatoo yaatu, mi ngi ci kaw, xëy na danga koo gisagul. Waaw, sëriñ bi, man di sëñ bi, man daal maa ngi bëgg a jéggalu sax ci teew biñ teew ci jataay bii. Waaw, maa ngi koy bëgg a jéggalu, maa ngi koy bëgg a, waaw, ñëwee maa réccu nag, waaye képp koo xam ne liñ fi wax naqari na la. Man dafa mel ni dafa am ñoo xam ne dañuy bëgg di dégg ci Cheikh Moussa lu bon rek. Man li ngeen may wax nii tey, ma dégg ko ci audio bii, mais waxoo leen ko ki fi jaar démb. Waaw, waxoo leen ko ko de. Dafa mel ni lim doon wax moo leen neex, te lim leen wax bu doon dëgg la, ñoo koy njëkk a xam. Waaw, lii nag nooneel la rek, nooneel ak mbañeel. Waaw, yàgg na suñ borom di ko nattoo nitu Yàlla. Waaw, li nga dégg démb moo la gën a neex fuuf ci li nga dégg tey. Boo sañoon nag li nga dégg démb mooy dëgg, waaye li nga dégg démb du dëgg. Waaw, du dëgg. Bu doon dëgg la, man jaraluma ma toog fii. Waaw, mënoon am yu baree bari yu ma def, ma nekk fii di labirinte ak ay mbokki jullit ak i mbokki taalibe. Waaw, li ma ko jaral dara la. Waaw, li ma ko jaral dara la. Bu dutoon dara xalaatuma koo def. Waaw, waaye laabire képp lañ ci jublu, kum neex gëm, kum neex weddi. Waaw, mi ngi noonu. Loolu daal mën nañ ko wax. Maa ngi lay jégalu bu baax bu dee damaa wax lu la naqari. Waaw, maa ngi lay jégalu bu baax a baax a baax, waaye kàddu gii ma dégg, waaw, kàddu moom wax dëgg Yàlla doy na waar daal. Baax na, jërëjëf. Sëriñ bi, man bi ma dalee wax ba léegi da nga fay dégg lu wane ne yoonu Sëñ Tuubaa yi doyuñu. Li lay faral di wax naan da ngay am loo tabax ci sa biir xel mi bëgg koo jëflante nit ki. Lan laa fi wax lu wane ne yoon wi doyuñu? Lan lañ fi wax? Yow kay yaay wax say waxi bopp di ñu tuumaal loo xam ne amut, te xamoo ma, wala boo ma xamee it wax dëgg Yàlla xam gu cëkk la moo tax ngay njort lii ci ñun. Yoonu Sëñ Tuubaa wi, waaw, wax dëgg Yàlla moom moo leen ko nee nga yoonu Sëñ Tuubaa wi kay, Sëñ Tuubaa di géej, lu ne nekk ci biir géej gi. Yow nga am foo féete mu doy la sëkk, nit ki am fu mu féete mu doy ko sëkk, nga ne dee du ngeen bokk géej gi. Waaw, mi ngi bëgg a nuru soxor, mi ngi bëgg a nuru iñaan. Ñun jotaay bii sabab lu wuñ ko de, sabab lu wuñ ko, waaye kuñ ci woo ñu ñëw laabirante mbokku jullit yi ak mbokku taalibe yi, te Yàlla rek tax. Bu leen neexee léegi léegi mu dakk, ngeen supprimer audio yi, amuñ ci benn jafe-jafe. Sëñ Tuubaa nañ ko war a toppee toppin wu dëppoog wu mu gërëm. Am na luñ ci xam de, te ñu ngi ciy sant Yàlla suñ borom subhaanahu wa taala. Lu ci waaye njort ak lu mu ci xalaat, mais amul jafe-jafe. Yàlla doy na seede, Yàlla doy na sëkk seede. Sëriñ bi, ngir Yàlla ak yonent bi, soo bëggee débat bi neex, da ngay waxee xam-xam, wax loo xam ne loo xam la, lu la leer la, nga indi say caslaay, waaw, yu leer yi wane ne kat lii ak lii ak lii moo tax ngay wax. Waaye wax say wax yu la neex sànni ko, loolu ku ne ko man. Waaw, lu jàppandal la, ku ne mën na ko. Waaye li ngay wax nii moo amoo ci benn preuve bu la leer. Waaw, benn preuve bu la leer amoo ko ci. Waaw, kon loolu indi wuñu fi. Am na wax yoo xam ne daanaka moom dañ koy bàyyee ki ko wax rek. Waaw, mi ngi noonu. Te ni ma la ko waxee sànq, moom wax dëgg Yàlla kuréel bi dégluwuñ la ci liñ war a def ak liñ war a def. Am nañ kilifa, kilifa gi xam na fi muy jaar. Looloo tax mu yilif mbooloo mi. Gis nga sëñ Abo, Gis nga keneen ka nekk feneen di woote, Yàlla dafa dogal ñun ñii ñoo ko wuy ji. Te ni nga jàngee xam ci yoon wi lu baree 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 bari, di ko sante suñ borom subhaanahu wa taala, ñun ñi am na luñ ci xam. Kon ñun ñu wuy ji su wute woon ak li Sëñ Tuubaa woote, danañ ci xam dara. Te ñoo bokk ki ñu doy de, ñoo bokk li ñu doy it. Ak loo mën a xalaat ak loo mën a njort ak loo mën a yaakaar ak yaakaar lay doon, xalaat lay doon, njort lay doon. Waaye li wér te wóor, yaakaar naa ne ñun ñu wuy ji, ñun Yàlla mën nañ cee defal tawféex. Waaye ñoo bokk yoon wi, doy ñu sëkk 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 sëkk. Sëñ Tuubaa njàngaleem doy ñu sëkk sëkk sëkk. Alhamdulilah nag ba fekkuñ ci Cheikh Moussa lu waroog moom. Waaw, loolu moom mën nañ la ko wax. Bañ dalee wax ba léegi, luñ la wax mën nañ la ne kat lii bokk na ci liñ toppee Cheikh Moussa, fii la ko Sëñ Tuubaa jàngale. Wax naa sànq soxna Ngóone la xaw ma ku jàng Masaalikul Jinaan ba mu jeex, jàng xuqal bukaaw ba mu jeex, jàng na ñu xalaat xaaj, rawatina jeexital gi li Sëñ Tuubaa leeral ci toppin ak toppe. Boo toppee sëriñ bu la nax jëm ak yow fu wuuteeg fa Sëñ Tuubaa wax ne kuñ topp fii la war a jëmee ki ko topp, daf laa neex. Waaye sëriñ bi leeral na lépp. Man naay faral di wax ne sëriñ sépp sépp ak taalibe yi buñ dajee ci keppaaru Sëñ Tuubaa, ñéppi taalibe la ñuy doon, sëriñ bay sëriñ bi. Kon amul kersa ci kenn ci wax ko dëgg, ndax moo yilif ñépp. Nee na sëriñ nii la war a mel, lii lañ koy toppee. Wax na ne taalibe nii lay mel, lii la war a sàkku ci sëriñ bi. Léegi nag loolu ku ko gëstu xam ko, wuti sëriñ kay, bu la sëriñ ba naxee dalaa neex, bu la wooyee jëmee la fu wuteeg fu Sëñ Tuubaa daan jëmale ak lim jàngale kay. Waaw, loolu yow yaa ñàkk bopp, yow yaa yeewul, yaa wayut. Waaye am na loo xam ne kum fanaan ci yow, fanaan ci sa xel, fanaan ci sa dënn, am na yoo xam ne mën nga cee mucc. Waaw, loolu nag rafet nañ ci njort bu baax ci yow. Waaye yow it boo ci mënta rafet njort ci ñun it garaawut, waaye ñun de sant nañ ci Yàlla bu baax a baax a baax ci wet googu. Ay sëñ bi, sëñ bi, sëñ bi, sëñ bi, sëñ bi, li ngay wax ni yan dalil nga ci am? Ñun Touba lañ màggalee, Touba la ñuy màggalee. Nga ne durant màggal gépp duñ wax ci sëñ bi, ci ku ñuy wax? Ah, man de moom daal xam naa ne yéeme na. Yàlla nañ Yàlla dolli sutura. Waaw, sëñ bi de moom lim jàngale wute na ak lii de. Waaw, ñun de Touba la ñuy màggalee. Waaw, Touba la ñuy màggalee, suñuy jotaay màggal. Waaw, amul kilifa gu ñu ragal mu fekke ko, ndax xalaatuñ faa wax loo xam ne Yàlla suñ borom mi ngi koy dégg ba pare gërëmu ko, xalaatuñ ko de, yaruñu ci it. Waaw, moom daal xam naa ne tuuma yi moom yéeme na moom. Waaw, yéeme na ba fa yéeme yem. Waaw, waaye nag Yàlla baax na. Boo yaakaaree ne faux discours moo ñu fi indi, ah, xëy na am na koo xam kuy def faux discours, waaye ñun bokkuñ ci de. Waaw, kenn bindeefu Yàlla bi fanaan ci kaw suuf bu ñu ko jaral amul. Waaw, loolu moom boo jàppee loolu baax na, boo ko jàppul fa lillahi alhamdu. Waaw, lii daal lañ ci mën a wax. Waaye li nga wax ci màggal gi ne nangam ak nangam ak nangam, waaw, loolu de man dama fay màggalee muy Touba, waaye duñ tudd sëñ Touba. Waaw, tuuma la de. Waaw, tuuma la de. Waaw, wax dëgg Yàlla tuuma ju rëy a rëy la. Waa sëñ Ndiaye, maa ngi lay ziar bu baax. Yow kay bu amee lu leerul, neen lii leerul rek, maanaam bul wax rek sànni, danga naan lii ak lii ak lii leerul. Su boobaa buñ mënee leeral ñu leeralaat, jaral nañu ko. Waaw, waaye wax nii rek sànni leerul, am na keneen ku wax nangam ak nangam ak nangam, mais yow ñaata taalibe ñooy wax waxin woo xam ne wax dëgg Yàlla ku ci dégg dara mën ngaa dar say nopp sax, loolu ku ci mucc. Waaw, te ñëwuñ pour convaincre de, dañ ñëw pour wax dëgg. Fa man shaa fal yu'min wa man shaa fal yakfur, amuñ ci benn jafe-jafe. Waaw, groupe bi moo ñu boole, buñ paree kenn ku ci nekk dellu ci yitteem, diir bu gàtt tuuti ñu bokk wuy ji suñ borom subhanahu wa taala. Léegi rek yàggatul. Innal mawta allazi tafiruuna minhu fa innahu mulaqikum. Moom yàgg yàgg ñàkk bakkan rek, mi ngi noonu. Te nag kenn deful kenn dara, kenn defalul kenn dara, lu waay def boppam. Sëñ Tuubaa ko jàngale. Kenn ku ci nekk ci sa bopp ngay xëy, ci sa bopp ngay gont. Mi ngi noonu. Kenn ku ci nekk boo jàppee loo doy loo jàppal, doxal dem. Waaw, ñun liñ jàpp doy nañu sëkk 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 te doyloo nañ ko. Nekkuñ ci campagne, nekkuñ ci ay naxanteeg tappale, déedéet, taxuñoo jóg.
Kaay waxtaanee sa kilifa, ñoo di waxtaanee suñu kilifa, liñ xam ci moom kese. Lii ñu tax a jóg. Lu waay jàpp ak lu mu gëm ak loolu, ñun amuñ ci benn jafe-jafe. Tuuti nañ ci jëm koo soppil. Lu waay jàpp ak lu mu gëm baax na, waaye ñun liñ jàpp te gëm ko, dañuy ñaan suñ borom mu dëppoog alquran, dëppoog njàngaleem saa sam, dëppoog njàngaleem Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Te Yàlla defal nañ ci tawfiix, ñi ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax. Ñaanuñ suñ borom juyoog moom ci dara, ñaanuñ suñ borom wuuteeg moom ci dara, ci daraja Cheikh Moussa. Lii de lañ fi wax. Bu amee lu leerul nag, ne lii wax nga ko te jubadina wala leerul, ñu mën a xam, mën cee jubbantikoo sax. Boo ñu mënee laabire, laabire ñu. Waa sëriñ bi, gis nga, wax dafay am solo lool, mu am caslaay bu dëgër. Màkka ak Medina la fa nekk du dëgg. Ci koo ko déggee, da ngaa dégg Cheikh Moussa Cissé wax loolu, ak fu mu ko déggee ak fu mu ko waxee? Ah, man de lii kéemaan la. Yow fi mu ne loolu nga tabax ci sa biir xel mi ba di wax nii ba sa baat di jóg, wax la joo xam ne kilifa gii ñu xam waxu ko, jegewu ko, doxewul pas-pas boobu. Maa la wax loolu. Yow xanaa gëstuwoo sëñ Bay Jaxate? Demal gëstu wala fari sëñ Bay Jaxate, nga xool ba xam ñun ñii wax nañ fi loo xam ne dem nañ ba sukkandiku sax ci biir waxam. Xamal ni Yàlla mat a jëm, ku jëm ci moom a mat a jëm, jëmal ci Yàlla mbaa nga jëm ci ku la bir ni ca la jëm. Lii sëñ Bay Jaxate moo ko wax, te lii moo ñu yóbbu ci Cheikh Moussa di bokk na ci kàddoom: defar sa xol bi ba sa xol bi leer leer rek a melax moo gën di wut néeg ak sàkket yu fatt taraj. Ña dëkke woon taaxi kaw tey jëf lu bon, ñi ngi tey ci sëg yi ñuy cawi yar, foo tollu dégg faraj. Lii sëñ Bay Jaxate wax na ko, te daanaka suñu kàddu yi li ci ëpp ci lii la jëm. Xol yi na laab, xol yi na defar, ñu yéenante jàmm. Lu waay yéene sa morom, Yàlla na ko ci jiitu. Wakun ma annaasi jami'an dëhraka kama tuhibbu an yakunu ma'aka. Sëñ Tuubaa nee na nga nekkee ak nit ñi ni nga bëggee ñu nekkee koog yow. Wax dëgg Yàlla, waaye njortal nit loo xam ne ci nga tabax ay kàddu, tabax ci ay jëf, te loolee nga njort, njortu kese la, da ngay bàyyi ba mu leer la. Waaye wax yu juunu yii, wax yu juunu yii di waxi kilifa gi, te dafa ñu jinne jàpp ñu. Bu doon ay waxam wala pas-pasam wala nit nam keneen lay gis, waaye du ñu. Moo tax may leen ndànku leen, ndànku leen. Li ngeen di dégg ci ñu baree baree bari ak ñu mën a doon, ah, bu leen yóbbee ngeen yaakaar ne kilifa gi fii la jaar, da ngeen di juum ba mu jéggi dayo. Waa sëriñ bi, dama lay ñaan rek, ba ma dalee wax ba léegi, bu dee am na lenn lu ma wax loo xam ne da nga ne léppi sëriñ bi wedd na liñ ne, indil ma ko. Waaw, bu dee am na lenn loo dégg suñ kàddu te mu waroog njàngaleem sëñ Tuubaa, dañ lay ñaan ci barkeeb sëñ Tuubaa, ci mbaaxuk sëñ Tuubaa, laabire ñu ko te Yàlla rek tax. Ñun suñu pas-pas mooy bañ a waroog sëñ bi ci dara. Waaw, bu dee am na loo dégg ci kàddu gi bañ dalee wax ba léegi loo xam ne juyoo na ak njàngaleem sëñ bi, ñu ngi la ciy déglu bu baax a baax a baax, laabire ñu. Booy wër tam koo xam ne dafa jëfandikoo baatub laa ilaaha illallah Muhammadu Rasulullah ngir duggee ko lislaam, wëlbati ko sànni ponk yi, moom boo yeboo teggi ñu, boo yeboo teggi Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru. Waaw, teggi ko. Xaw ma ku ko dugal sa biir bopp bi ba nga yaakaar ne kilifa gi mooy kii, waaye du ki ngay wax nii de. Waaw, du ki ngay wax nii de. Sànniwu ko de, da koo jëfandikoo. Waaw, da koo jëfandikoo bu wér a wér a wér a wér. Waaw, moo tax daal yéeme na moom daal, yal na Yàlla dolli leer rek, waaye yéeme na ba fa yéeme yam. Borom baax, maa lay siyaar la màggal bu baax a baax a baax. Gis nga vidéo yi yëpp dugg ci ñoo xam ne dañuy woote woo taalibeeg ak nuñ mën a ajoo, dañoo am kilifa. Kilifa gi mooy xalifa bi. Xalifa bi bi mujjee wax yàggut. Waaw, man maa bëggoon a wax ay audio rek, leeral lu ma mën a leeral, bu leeree baax na, bu leerul garaawul. Waaw, tungu ne du teew ñuy nataal. Kilifa gaa ngi fi, li mu wax looloy li jub, looloy li wér. Li mu wax looloy li jub, looloy li wér. Waaw, léegi nag boo gisagul kilifa gi wala gisagoo wax ju leer, war a goo àtte bay génnee ko dugal, loolu laa jàpp. Waaw, waaye ni mu waxee, gis nga xol Du oom bañ koy bës. Waaw, Sëñ Tuubaa, jàpp naa ne bu doon maa waxeek moom nii, bu doon man mii maa waxeek moom nii ci sëriñ bi, génne ko ci ne nangam ak nangam ak nangam, yaakaar naa dina jàll fu weesu sax man ni ma waxee. Yaakaar naa ko bu dee cofeel gi ak mbëggeel gi moom lu wér la. Waaye ni mu waxee, dégluwaat ko ba pare nag nga adressé ko sa bopp ne man mii lay waxal, nga xool su boobaa yow ba xam doo réagir sax nu gën a méttee ni ma réagir. Yaakaar naa ko de. Waaw, bu dee bëgg Sëñ Tuubaa moom, bëgg Sëñ Tuubaa, waaw, bëgg Sëñ Tuubaa, yaakaaruma ñu ñee ko ci. Waaw, yaakaaruma ko de. Moo tax ñu waxee nii ñu waxee, ñu ngi ciy jégalu bu dee njuumte da ci am, ñu ngi ciy jégalu bu baax a baax a baax. Waaw, waaye mënoon naa gën a rafet, yaakaar naa. Waa Sayfu, Sayfu barikàlla. Waaw, yow sama sëriñ nga, yow sama sëriñ nga, yow man mii maay juum jégalu la. Waaye ñun sañuñ laa jàppal dara, dañuy laabirante rek. Waaw, ñun yi miis nañ ko, miis nañ ko. Nit du fi wax luñ déggul, yaakaaruma ko. Waaw, nit du fi yëkkati loo xam ne mën naa yéeme lool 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 ba jaaxal ñu, yaakaaruma ko. Waaw, mais nag dinañ laabirante. Léegi nag nit ki li muy jàpp ak li muy gëm, loolu def ci libre, moom mooy xool lu ko soob mu jàpp, moom mooy xool lu ko soob mu weddi. Amuñ ci benn jafe-jafe, waaye duñ fi wax lu dul dëgg giñ xam kese. Waaw, Cheikh Moussa moom yareewuñu jaral ñu ñu sosal ko. Waaw, loolu moom dara jaraluñu ko. Waaw, moo tax ñuy jéem a laabirante ak mbokku jullit yi ak mbokku taalibe yi boobaak léegi. Waaw, waaye amul benn jafe-jafe, ñun ñu ñoo war a jéggalu. Waaw, jàppaluñ la dara, dañuy laabirante rek te Yàlla tax, macha Allah. Waa sëriñ bi, sëriñ bi kon de daa mel ni sos naa bidaa moom, daa mel ni bidaa bu say ala xama bu xasana. Waaw, kon de ñoo ngi tuub di jégalu moom, bu ci ngaañ nekkee daal ñu ngi koy jégalu suñu borom. Waaw, waaye dañ jàppoon ne xanaa du ak mooy Yàlla moom xanaa. Waaw, gannaaw gisoo genn mbokk goo xam ne jëfandikoo na ko daal, xëy na ñun ndaw lii ci la dooree. Waaw, bu dee la di bàkkaar rek moom te am lu koy kafaara rek, yeggee ma ko. Su ko defee lu mu jar rek ci tuubal ko sama borom, ma tuubal ko ko. Waaw, mi ngi noonu. Waaw, maa ngi lay siyaare bu baax a baax a baax. Waaw, macha Allah, jërëjëf. Waaw, borom baax, borom baax, man bëggumay wax ci sama bopp, Yàlla xam na ko. Kii man la gaa da ngeen maa woowee ñu waxtaanee Cheikh Moussa, loolu tax. Waaye ñun mën nañu ci yoon bi lañ judd. Ñun judd dañoo fekk suñuy waajur di murit, fekk suñuy maam di murit, waaw, fekk suñuy maamaati di murit. Waaw, kon duñ ci gan. Waaye nag gëstu giñ gëstu yoonu murit, rawatina gëstu giñ gëstu Sëñ Tuubaa, jàng téeréem yi nga xam ne yu ci bare bari ci wàllu xam-xam la, dem ci diiwaan yi, dem gëstu ku mel ni wax dëgg Yàlla Sëñ Alaaji Mbàkke, téere yi mu yaxal, macha Allah. Wax naa ci njëlbéenu waxtaan gi ne làkk wolof daf ñoo ñor lool. Moo tax téere yi nga xam ne Sëñ Alaaji liggéey na ko, mën naa ne yëpp yëpp yëpp, wala boog du ma ne yëpp yim bind, waaye yim bind ci tomb yi Sëñ Tuubaa daan tombal mag ñi, muy diyaafatu sama diya, yëpp xaaj yëpp dawal nañ ko. Garabug Tuubaa yi xaaj yëpp, waxtaani Sëñ Tuubaa yi xaaj yëpp, jataayi texe yi xaaj yëpp dawal nañ ko. Waaw, ba ci yeneen téeréem yu baree bari, ay najul xawi mag yu ci baree bari dawal nañ ko, jàng ko, gëstu ko. Loolu nag daf ñoo dab ci biir wuy giñ wuy ji Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru ci wooteem bi. Waaw, moo tax ñu rafet njort ne lënt lënt bu wuteeg njàngaleem Sëñ Tuubaa bu ci nekkoon, maanaam kenn duñu ko xibaar, ñoo koy njëkk a xamal suñ bopp, ndax am na luñ gëstu ci Sëñ Tuubaa. Téere biñ liggéey tuddee ko Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, jaar jaar ak jàngale, jaar jaar yiñ ci indi Irwa u Nadim la bu sëñ Mouhamadul Amin Diop Dagana. Daanaka moom lañ indi ak tënk ci jaar jaar yiñ gis ci Irwa u Nadim. Jàngale yi daanaka mën naa ne téere sëñ Alaaji yi ma lim fii lañ seppi lu tolloog 500 tomb yoo xam ne ci tomb yi sëñ bi daan tombal mag ñi la, indi ko. Dem nag ci wasaayaay yi, ndénkaan yi nga xam ne sëñ bi daan na ko dénkaane ci yenn xasida, daal di koy indi moom itam teg ko ci wolof, su ko defee laabirante ci bokku jullit yi ak mbokki taalibe yi. Téere boobu lu mu gàtt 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 war nañ cee mool lu mat 4000 Téere boobu mool nañ ci 1000, mool ci 2000, moolaat ci ab 1000. Mujj gi fichier bi sax dañ ko dugal ci internet bi, ku ko bëgg fu ne nga mën ko faa télécharger. Te ba ma koy mujjee yër, fekkoon naa ci lu war a mat 6000 téléchargement yoo xam ne wax dëgg Yàlla mbokku taalibe yi ñu jariñoo ko képp moo ci nekkoon suñu jubluwaay. Waaw, léegi lii nag xanaa ku ci Yàlla defal tawféex la nga nekk toog ca, waaw, di ko siyaaree Sëñ Tuubaa nga xam ne mooy sa bunt ci moom. Bu leeree di nga ko xam, bu lëndëmee di nga ko xam, waaye leer na naa ñi de. Waaye yu lëndëm yi ngeen di dégg ci ñenn ñi ak yu doyadi yi ngeen dégg ci ñenn ñi, ku yaakaar ne ñun moo ñu bàyyi fii, kon te xamoo ñu. Waaw, xamoo ñu moom, te duñu bàyyi fii. Dañ fi bàyyi dëgg la, njub la, te méngoog Sëñ Tuubaa képp la. Waaw, moo tax ñuy am cawarte lool ci yu mel nii. Mais kaay ñu waxtaanee sa kilifa, te yow mi naan ma kaay ñu waxtaanee sa kilifa, yow xam nga ne kilifa gi yu woyof, yu doyadi, yu dëppoowul ak Alxuraan, dëppoowul ak sunna, dëppoowul ak njàngaleem Sëñ Tuubaa moom la woote, mooy pas-pasam. Defe nga ne di nga dugg fa mel ni As-Samadiyya gii naan yaa ngi fiy jéem a wax lenn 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 loo xam ne moom ngay jéem a leeralal wala di ko layalal. Di nga fi wax lu jub, wax fi lu leer, daa mën a nekk. Gaa yi gën laa xam Sëñ Tuubaa, gën la koo gëstu fuuf. Suba dama naa damay gàntal. Waaw, Sëñ Moustapha Sarr la mu wax démb, bu doon loolay pas-pas bi, kon damay gàntal, fii duma fi ñëw, xalaatuma ko. Waaye du pas-pas bi. Waaw, pas-pas biñ xam nàmp ko ci kër gi mooy lii ñu fi wax. Ku ci dégg lu waroon njàngaleem Sëñ Tuubaa nag, ñu ngi lay déglu. Ku ñu laabire képp la ñuy xaar, yokkuñu ci. Waaye liñ xam ci Sëñ Tuubaa mu néew mu bari, ci biñ nekkee taalibe Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru, ci lañ ko gëstu ba yu baree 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 bari juddoo ci. Waaw, te alhamdulilah, ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax. Waaw, lii daal mën nañ ko ci wax, waaye yoonu murit ci lañ judd. Waaw, suñu waajur ci lañ ko fekk, waajuram ci la nekk, waaw, ba génn àddina. Sama maam bi nga xam ne mooy sama maami baay, waaw, ci magu murit la bokk, seexub Sëñ Tuubaa la. Waaw, mi ngi noonu. Yaakaar naa ne taxañ ñu jëmee feneen moom du yomb de, te duñ ko nangu it de. Alhamdulilah nag biñ Yàlla boole ci keppaar gi. Waa mbokki As-Samadiyya nag, xam naa ne maa ngi tuub di jéggalu bu baax. Waaw, dañ ne nañ tàggoo vidéo bii rek, ndax mel na ne am na ci mbokk yoo xam ne dañuy yaakaar ne xëy na dañoo ñëw ci groupe bi ngir wax loo xam ne xëy na mi ngi noonu daal, loolu lañ ciy bañ. Waaye gis nga lii ñuy wax fii, waaw, lii ñuy wax fii, ku neex dugal YouTube, mën ngaa xool ay vidéo yoo xam ne war naa am 10 at, waaw, wala lu ko ëpp sax. Waaw, boo ci déggee lu waroog lii rek moom, boye boo bu la neexee jël ma ci sa xaas wala nga waar ma ci groupe bi. Waaw, amuñ ci benn jafe-jafe diirub liñ nekk ci kër gi. Waaw, lii daal lañ ci yëg. Xëy na ndollal nag mi ngi am, sant Yàlla bu baax a baax. Alhamdulilah, Yàlla na jëm kanam. Waaw, alhamdulilah, Yàlla na jëm kanam. Waaye sant nañ bu baax tey jégaluwaat mbooloo mépp. Wax dëgg Yàlla, amoon nañ yéene topp ndéggat yëpp, luñ ci mën a tontu ñu tontu, luñ ci mënta tontu ñu dogal ngànt. Waaw, kàddu yi ñu wax nag, waaw, képp koo xam ne yëngal na sa xol, ñu ngi ciy tuub di ci jégalu, taxu ko woon a jóg. Laabiranteeg mbokku jullit yeeg mbokku taalibe yi kese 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 moo ñu fi indi woon. Rawatina nag bu dee daa am ku fi jaar sotti fi loo xam ne moom kiimaan la. Waaw, kiimaan la moom. Waaw, man néew na ma déglu ay waxtaanam, néew na, muy Moustapha Sarr. Waaye gannaaw dañ ma war a dalal, waaw, rafet na ma déglu lépp, lépp laa déglu. Waaw, lépp laa déglu ba mu jeex tàkk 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 tàkk. Te li mu wax lépp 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 gisuma ci sama bopp man. Waaw, gisuma ci sama bopp. Damaa jàpp ne keneen lay waxal, ci keneen lay waxit, waaye du Cheikh Moussa mi ma xam, du Yàlla Yàlla bi ma xam te ma doon ko. Waaw, mi ngi noonu. Waaye ñi ngi sant ñëpp ñi doon topp jotaay bi, di delluwaat di ñaanal xalifatul am li tariqatul muridiya, Sëñ Muntaxa Basiru Mbàkke, Yàlla na ko suñu borom doole yàggal lool lool te wéral ko. Waaw, Yàlla na ko suñu borom doole yàggal lool te wéral ko. Noonu lañ koy ñaanalee kilifa barab bi, kilifa As-Samadiyya di Sëñ Abdou Samad Mbàkke Ibnu Sëñ Shuaybu, Yàlla na ko fi Yàlla suñu borom doole yàggal lool. Wax dëgg Yàlla, ku yoon wi ñor am na loo xam ne mën ko gis ci liggéeyam. Kon ñu ngi koy saare bu baax, di ko màggal bu wér a wér a wér, Di ko ñaan suñu borom dolli koo sàmm ba lu mu yéenee liggéeyal maamam Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, yàlla na ko ci Yàlla defal tawfiq, waaw, te mu yàgg lool, waaw, te kawe njort. Loolu daal lañ ne nañ ko tàggoo ñëpp, santaat sëñ Galas, sant sëñ Moustapha Guèye mi nga xam ne bokk na ci ñi doon laaj, sëñ Abo, ñëpp rek ñi nga xam ne seqoon nañu waxtaan wi, sëñ Jibril, waaw, sëñ Xalil, ñëpp rek, waaw, sëñ borom baax, soxna Ngóone, maa ngi koy nuyu di ko siyaare bu baax, tey koy jégalu moom itam, di jégalu ñëpp rek. Waaw, lii daal lañ ñëwoon nañ ko tënkee. Nuyu sama sëriñ, sama jëwriñ yi ma fekk ci barab bi, ñëpp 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 rek, képp koo xam ne sa limit daal mi ngi ci kippaango gi, ñoo ngi lay nuyu di la siyaare bu baax tey jéggalu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëñ Muntaxa Si la, sama xel ngi dem ci yow, maa ngi lay nuyu di la siyaare bu baax ak mbokk yëpp rek. Waaw, macha Allah, jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi nuyu ak groupe yëpp di leen siyaare, di nuyu sëñ ji mi nga xam ne moo doon def exposé bi. Man nag yaakaar naa ni maanaam bi 21h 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 0 ba léegi, ba nii may waxe, maa ngi topp audio yi, maa ngi déglu sëñ ji moom audio yim def yëpp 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 yëpp, bii muy waaj a def te defagu ko laa dégloogul. Waaye yeneen mboolem bépp audio bu mu fi tàbbal déglu naa ko ba mu jeex tàkk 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 tàkk, te avance ma koy dama ko déglu ba mu jeex tàkk. Waaw, yeneen yi ci topp yi ci ëpp ci liñ fi wax, yaakaar naa ne déglu naa ko. Waaw, ñi safaanoo ak moom it maanaam déglu naa leen. Waaye daal en tout cas li nekk ci groupe bi moom yaakaar naa ne li ci ëpp maanaam topp naa ko. Yaakaar naa man maa ngi soog a topp lu mat 4 heures de temps wala xaw ma 5 heures de temps yoo xam ne di toog di déglu dara, loolu yaakaar naa maa ngi ko soog a def. Topp naa lépp daal. La woon démb it la fi sëriñ Moustapha indi woon, sëriñ Moustapha Sarr, lépp topp naa ko. Waaye daal xam naa ne man réeruma nag moom, réeruma, maa ngi ak sama xel it di jàpp ak a méngale ak a toftale. Waaye daal sëñ ji bi indi na lu bari ci ñiy wax yeneen ci seen biir yoon woowu ak ñi nga xam ne ñooy wax du doy waar yooyu yëpp la mu ci wax lépp man déglu naa ko. Waaye daal man sama conclusion mooy amoon naa yu bari na yu ma umpale woon, waaye sama conclusion daal mooy li mu wax man lii mu wax nii, man li mu indi nii man doy na ma, mën naa ci sukkandiku. Moo tax rafet naa njort lool ci lii nga xam ne moom ci la nekk te moom la fi leeral te moom la seen kuréel googu nga xam ne nekk daal. Man wax dëgg Yàlla man rafet naa ci njort bu baax a baax a baax a baax ci ginnaaw bi ma dégloo lii kàddu yi nga xam ne rotoon na ko fi. Rafet naa ci njort bu baax a baax. Yàlla na Yàlla gingi te gingi ñëpp te teg ñu ci yoon. Waaw, waaye daal lii daal xam naa ni daal lii mu indi, lii mu fi wax nii man doy na ma moom. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk ci As-Samadiyya, seen mbokk Muntaxa Sylla. Maa ngi leen di siyaare bu baax, di leen baalu àq, di leen baalu àq, di leen ñaanal, di sàkku ci yéen ñaan, di sant Yàlla bu baax ci waxtaanu gànjar wi nga xam ne wàcc na ci groupe bi, di ko rafetlu. Awma nag ab laaj, waaye am na ak gendiku. Gendiku gu mooy waxtaanu démb nga xam ne sëñ Moustapha Sarr defoon na ko fi, lépp déglu naa ko, benn audio rawuma ci. Waxtaan wi sëñ Jibi Sey defit déglu naa ko ba tuuti moo ci des, waaye ma ne xaaral ma dugal sama ndéggat balaa tombeeg ñuy tëj groupe bi. Li sëñ Moustapha Sarr waxoon démb ba ma ko dégloo, bu fekkee da ngaa topp sëñ Moustapha Sarr ca nam waxe, da nga doon wax ne kon de kii mu doon waxtaane muy Cheikh Moussa Cissé, kon day seytaane piir la ci moom ni mu waxee. Waaye boo dégloo sëñ Jibi Sey, da ngay daa di mën a wax ne sëñ Moustapha Cissé de, sëñ Moustapha nan mu njàmme dëru, sëñ Moustapha njàmme dëru, kooku di nitu Yàlla piir la. Léegi nag yow mi yor xel tey xalaat tey ab jullit, da ngay seet li la sëñ Moustapha Sarr waxoon démb, boo ko seetantalee lépp lépp lépp, wax ju bees lay doon ci yow daanaka, te it du doon wax ju baax te dëppoowut ak alquran ak sunna.
Li la Jibi Sey mi wax tey lépp wax joo xamoon la, wax ju leer la, wax ju dëppoo la ak alquran ak sunna. Léegi nag ndax da ngay jàpp wax ju bon ji bàyyi ju baax ji en tant que jullit yaay seet. En tout cas daal layal nit wenn lay ba génne ko ci lislaam, layal nit junniy lay laa wax ba génne nit ko ci lislaam, man layal wenn lay ba dugal ko ci lislaam moo ma ko gënal. Lii nag moom daa leer nañ, li sëñ Jibi Sey tontu moom leer na nañ ñi, man dégg naa ko. Li ma ci jàngee nag mooy doomu aadama boo ko bëggee xam bul ko laajte ci mbedd mi, demal ba ca moom nga laaj ko sëñ bi yaay kan, loo bëgg a xam ci moom nga laaj ko ko. Su fekkee fàddu na la nga laaj ko ay ñoñam. Waaye boo laajtee ci mbedd mi mën ngaa dajeeg noon, mën ngaa dajeeg ku xamul, mën nga dajeeg ku dëgër fit, mën nga dajeeg ku la wax lu dul dëgg. Te feeñ na ci waxtaan wi. Dafa mel ni daal li nga xam ne Moustapha Sarr waxoon na ko démb, mu doon wax ju bees tàq ci man, façon mbir yoo xam ne munta dugg sax ci sama bopp, nu ko nit di jaamoo Yàlla. Ndax wax ju mel noonu man maa ngi koy door a dégg, c'est la première fois. Mais bi sëñ Jibi Sey toogee fii wax lépp li ma xamoon ci diine lislaam, sëñ Jibi Sey jaaraat na ci. Maanaam ñoo bokk gisiin ci ni ma gisee diine lislaam ci ni muy waxee. Kon nag mënumaa jàpp li Moustapha Sarr doon wax di bàyyi li Jibi Sey doon wax, ginnaaw bu ma xamee li Jibi Sey di wax ne moo nekk ci téere yi, ginnaaw bu ma xamee ne li Moustapha Sarr wax benn téere dëppoo ci ak moom. Kon nag wax dëgg Yàlla waxtaan wi leer na, ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. As-Samadiyya maa ngi leen di nuyu di leen siyaar baax, di jiital siyaar bi kilifa ak barab bi Sëriñ Abdou Samad ak kilifa yi nekk ci biir yëpp rek, di tëj nuyoo beeg siyaar bi ci loxoy sëriñ maam Sëriñ Samb, di rafetlu ab taxawaay bu baax ci liggéey bi ak ni muy coordonné liggéey bi, di baalaax baax na. Xam nga ñun moom daanaka ñu xaw a yéex a dugg ci yëf yi lool. Sëriñ Abdou Fatah Ndiaye ñi lay siyaar, yow mi xam ne lañ jël sun loxo teg ko ci ndigat gi, di rafetlu baax a baax kàddu yi fi jaar yëpp nag, di rafetlu sa kàddu yi wax dëgg Yàlla. Waaw, mbir yi de moom man dama ko doon topp nag, Yàlla def na ma ko doon topp ba agsi ci sa audio yi, lu njëkk la ak lu mujj lépp dégg nañ ko. Sëñ Moustapha Sarr rek, sëñ Moustapha Guèye ma ko doon dalal ak sëñ Jibi Sey mii ak sëñ bi ko njëkk di dalal sëñ Mbàkke Lo, ñëpp dégg nañ ko ak yi toppaat yëpp nag. Waaye daal moom alhamdulilah, yow rafetlu nañ kàddu yi baax a baax. Li ci am a bàyyi xel rek mooy damay ne jëfandikoo li ñuy jëfandikoo mooy istifhaamu inkaar yi la ñuy def, mooy laaj boo xam laaju diingat la. Moom dafa am ku njëkk a ñëw wax, te bu mu njëkkee ñëw wax tamit ñun déglu woon nañ wax ja ba mu jeex. Wax ja nag moom man la ma ci bett bëri na loolu, lu njëkk la. Boobu tamit ñi ñëwoon di def di dugg di wax tamit nañ waxee dégg nañ ko. Waaw, nga xam ni bu ñu duggee day mel ne au lieu que ñu wax ne que yow li ngay wax moom jaaxal nañu, bett nañu, waaye day mel dañuy dëggal, dañu ko dëggalal. Kii ñëw di wax tamit, bu ñëwee di wax tamit day mel ne dañ ko wax ne ko yow li ngay wax moom donte leer na, waaye dañ la ko dëggalal. Léegi dafa day mel kon dafa loolu ñaari mbir la. Kon day mel la waroon am rek mooy ñi nga xam ne dugal nañ seen vidéo ñoo ñëw toog, waaye moom dafa ñëw wane ne man la ma ne lii la. Moom nag moom mi nga xam ne moo duggoon nag mooy Sëñ Jibi Sey mii moom wax dëgg Yàlla man damaa jàngalaat lu bëree bëri ci taalibe, ci yar ak ci worma, ndax yaakaar naa ne ni ku ne la nga gëm, damaa jëlee sëriñ ba nga gëm, waaye sa waajur ba nga gëm rek bu ñu ñëwoon ne la kaay ji toog ci kaay ci penc bi ñu la ñu naan la ñu la ci laaj, am na question bu ñu la ko laajee rek da ngay tëb. Waaye moom dal gi ëpp na, dal gi mu dal ak xam-xam bi ak yar bi ak joxeenu xam-xam bi jéggi na dayoo. Waaw, loolu moom ku ne kii na ko. Yaakaar naa tamit mbirum Sëriñ Tuubaa moom kenn mënu ko caa génne. Waaw, te yaakaaruma ne kenn jëm na ko caa génne, ndax lim ci xam yaakaar naa ne xam gi mu ko xam, xame mi leer na naññi. Loolu moo ci am solo, gindeeku na ci daal, gindeeku na ci gindeeku koo xam ni moom yaakaar naa kenn du ko nattable, te loolu mooy li am solo. Li muy indi argument li am solo nag mooy doomu aadama li ñu ko attiloo mooy saaxir lañ ko attiloo, waaye wane ne lii moom lii mu wax nii kat wax ji moom nekku ci biiram moom, loolu tamit yaakaar naa ne mbirum baatin la, te nit ki moom saaxir lañ ko attiloo. Lislaam sax sariya bëri na yoo xam ne lépp lu mu mën a doon saaxir la, waaye saaxir sos sax dañ teg ay conditions yoo xam ne daanaka pour nga mën ko àtte sax jafe na, ndax bëri na yoo xam ne danaa ko def nangam ñu def nangam, waaye loola Seede yañ ci war a teg ak atte yañ ci war a teg dana jafe lool pour nga mën koo teg daan ba. Kon saayir si am na yu ko ay kii, waaye war ma ji moom war ma ji yaakaar naa ne ñuqal nañ ko, taf nañ ko ci ay côté ba noo xam ne nii lu ci ne day tontal bu rafet. Te istifham inkaar yi bi ñuy def, bi ñu jëfandikoo mooy di ko wan ne ko li mu wax tamit lu mu rafet rafet tamit yow naam naam. Kon dafa am loo xam moom jéggi na ko moom kay ñi nga xam ne ñooy borom vidéo yooyu ñooñu te teewuñ fa, ñooñu moom loolu seen affaire la. Waaye yaakaar naa ne biir yoon wi rek waaye bëri am na question yi fi nekk yoo xam mu gën a essentiel loolu foofu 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 lu Yàlla Yàlla te kenn ñëwu caa tudd wala ku tudd doo fanaan sa kër. Am na yu fi nekk yu gën a critique, gën a doy waar fuuf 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 ci li Yàlla Yàlla yi def. Ndax koo xam yow yaa ngi ñëw màggal si Tuubaa ci li fondamental, yaa ngi jàng xasida nee nga ah, yaa ngi dem xel comme ci liggéey ba, yaa ngi joxe addiya. Léegi li loolu mooy li gën a kii, mooy yi gën a mag, yooyu mooy li gën a mag di li Sëñ Tuubaa bi yaa ngi koy ñëw di ca wax, di ci delloo, di ko def référence. Léegi loolu mooy li gën a kii. Man am na loo xam sax seen biir man xawma ko woon. Man moom bu ma leen njëkkee xam boobu yàgg na, ay 95 98 laa leen xamoon ci xel comme bu ñu fa ñëw ànd ak waa Kër Sëñ Moussa Bassirou dafa ñëw liggéey. Bu ñuy liggéey ak yooyu dañuy wax Yàlla laa ilaaha illa Yàlla Yàlla, loolu lañ daa wax, ñu naan wax Yàlla Yàlla. Boobu man ma leen xam. Boobaa léegi amaa xamaatu ba ci ñoom yeneen yi faan ndax yu bëri bëri xawma ko. Waaye la dem solo mooy moom Sëñ Jibi Sëy mii moom wax Yàlla li muy wax moom lu leer nañ loo xam kenn mënu koo génne ci yoon wi li muy wax. Amaa nag vidéo yi mu fi dugalaat nag ñooñu moom ñoo war ñëw teew, waaye moom li mu ne moom lu leer la waaw. Bu dee nag yeneen naan nag ay social yooyu ñuy wax nag am na yeneen nekk ci yoon wi yoo xam moo gën a doy waar fuuf, ku ne yaa ngi ko xam, ku ne yaa ngi sa ruq boo xam am na loo jaaxal loo xam ne nii yu fondamental la te ku ko wax doo fanaan sa kër. Waaw, loolu moom mooy leer. Waaye moom mii moom wax dëgg Yàlla jëflante bi mu jëflante waa groupe bi lu rafet la, dal nañ ci kawam nag bu baax nag yoo xam ne moom personne la. Mbir mi nag am na loo xam moo war a njëkk mooy ñun lu bëri dañ koy wax ci wax, waaye nag yan lañ teg pour dem lijjanti ji loolu, lijjanti ko ci li nga xam ne moom bu ab jullit defee dara nañ ko war a lijjantee. Est-ce que ñun dañoo war a toog di critiquer wala qu'est-ce qu'il y a, wala solution bi moom dafa war nekk ci wax rek? Déedéet, am na yoo xam ne tamit jëf mën na ko lijjanti te yaa lijjanti wuñ ko ci. Moo daal day mel ne mbir mi personne bi dañuy dajji, waaye dañu dajji li mu wax. Loolu nag day faral di am ci yenn mbir, du doonte ku ne sa xalaat rek ngay wax, waaye moom mii daal moom wax dëgg Yàlla delluwaay bi mu indi ci Sëñ Tuubaa ak wane ne moom fa la ne, di wane ne tamit lim ne képp koo xam ne moom fi mu jaar ak moo kéem ku ko mën a am na ko indi, loolu moom mooy mbir mi. Bu dee koo xam moom lam ne moom leer na, ñu doo fi yeneen yoo xam ne leerul te moom ñooñe nekkuñ fi, loolu beneen affaire la. Te nag li am solo moom bu loolu lépp amee tamit am na yeneen yu nekkaat ci biir yoo xam ne tamit ah ndax kuy bay moom fa fekkee da nga ne doo déggu jànj moom da nga am problème. Am na yeneen yu nekkaat ci biir yoo xam ne nii moo gën a doy waar fuuf te kenn ñi moo ko tudd, te ku ko tudd doo fanaan sa kër waaw. Moo tax nag wax Yàlla moom tamit xam naa ne ku am war ma la, koo xam ne man façon ni muy waxee man damaa yéem sax man, ndax li war a mooy dal gi mu am dafa jéggi dayoo, dal gi moom dalam gi mu am daa jéggi dayoo, ndax fu ne rek dal nañ ko fa, dóor nañ ko ci wàllu ku ne. Moom waxuma moom ñu dajji pas-pasam sax, waaye moom personne dañ ko dajji war na ko yow li nga wax daa gëmoo ko waaw. Léegi nag moom tamit am na lu mu réponse ci benn waaye waxe caag moom ñooñu war na ko yow waroo ko tontoon noonu waaye ndaw. Léegi moom ko ka wax waxuñ ko ne waroo waxee nii, waaye moom li mu tontoo waru koo defee. Nit ki moom ni nga waxee lañ la tontoo rek. Li am solo daal mooy dana waar daal, dana waar lool, waaye nag Yàlla baax na moom noonu rek la mën demee, ndax am na lu ñu ko war a saafara, am na ñu ko war nañ ci war a doxee noo xam daal ci yu mel noonu yëpp dañuy bàyyi nag ba jaan ja dugg ci ñag ba ñu toll ci wati soy dóor. Waaye am na yu fi nekk yoo xam ne tamit moo gën a essentiel foofu, te yaakaar naa ne ku ko wax wala nga di ko jëjënte moom sa àddina tukki, te nag dañu ko fay bàyyi mu ne ñum. Yàlla na Yàlla defal tawfeex rek, di rafetlu si Abdou Fatah Ndiaye sa kii yooyu ak maam Serigne ak mi coordonné xalaat mi indi noonu. Groupe moom ay xalaat lañ waaye attewuñ fi lañuy wax, waaye nag Yàlla baax na, alhamdulilah.